Am na lu liggéey waxoon Touba jëm ci wàllu assainissement te dinañ ci wax. Waly Diouf Bodiang lu wax ci Moustapha Diakhaté ci post Facebook bi. Non, balaa ngay dem, taxawal. Sa leader daaw am na lu mu waxoon. Non, non, tu es là pour Bougane. Sa leader am lu mu waxoon daaw Touba ak les Chinois.
Mais xanaa.
Balaa ngay dem kay, xaaral, bul dem nag tamit.
Voilà, xam nga Waly.
Waaw.
Métaphore la yëkkati.
Fàttali ko li Bougane waxoon.
Non, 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 man fàttaliwu man, li ma waxoon laay fàttali.
Vas-y.
Dama ne Ndumbelaan, Ndumbelaan nan la? Xam nga luy ndumbelaan?
Ndumbelaan, yaa ma gën a dégg af de ça, tekkil ma ko, tekki ko Sénégal.
Maanaam ñoom bu ñu dingatee li Waly wax rek, dañu war a soppi ndumbelaan.
Waaw.
Mais bettu ma ci ñoom nag. Xam nga dama ko yàgg a wax parce que Bougane man dama ko yéene. Wax naa ko ñeneen ñoo xam ne ñu nekk ak moom, ne leen tur wi mu tuddee gëm sa bopp amul ci baataani wolof. Gëm sa bopp kenn waru ko wax. Soo leen waxoon tey baat bii tubaab di wax confiance en soi, moom la ñuy tekkee gëm sa bopp. Te gëm sa bopp baaxul, nit du gëm boppam. Bari na.
Non, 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 ngir yéen, non, non, non.
Bari na ñu bari na ñu ciy juum.
Non, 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 bul juger sunu sunu slogan nag.
Non, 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 làkku wolof laay defar.
Non, non, faut pas y entrer. On n'est pas dans un cours de wolof.
Non, non, si ci wolof.
Nekkuñu cours professeur Sakhir Thiam.
Saa wolof. Ah Non, non, yéen a jël baatu wolof te xamu leen ko. Danaa da bii moom
Vraiment, yow dañ lay laaj guy gi nga ñëw ne
Non, non, danaa ci ñëw, danaa ci ñëw. Xam nga gëm sa bopp bi ñuy firee confiance en soi bi, làkk kenn du ko tekki, dees koy firi. Doo ko def ñu ne tel père tel fils rek nga daal di ñëw doom ca baay ja. Non, dañoo am doom ca ndey ja.
Waxal si luñ la laaj te nga bàyyi gëm sa bopp.
Maanaam gëm sa bopp, confiance en soi la ñu wax. Wóolu sa bopp mooy wax ji, wala man sa bopp.
Gëm sa bopp moom.
Baataani wolof.
Da leen di dund gëm sa bopp da leen di dundal.
Gëm sa bopp bi nga ko commencé di dégg.
Da leen di dundal trop.
ak léegi, Après, avant 2000 déggoo gëm sa bopp. Benn sénégalais buy wax baatu gëm sa bopp. Benn mbër daa la jékki-jékki fii ñu daan ko mu mer génn ca écurie ba mu génn écurie Thiaroye créé génne yëfu mbër tudd gëm sa bopp. Benn waay bu ñuy wax Maodo Malick Mbaye teg mouvement gëm comme waa ji plagier rek la man daal di koy far plagier, day plagier noonu la def, du plagier lu baax. Dafa bàyyi ba Pape Malick Ndour wax mu ñëwaat wax ci malien yi, looloo ko dalaat ci baatu te wax naa ko ak waa gëm.
Ki Ki plagier mooy ki ñu bindal, ki plagier mooy ki ñu bindal.
Loolu du lu nit di wax. Loolu nag, non, non, Amoo pour di ko rek.
Ki plagier. Ki plagier mooy ki ñu bindal livre.
Yow xoolal.
Eh oui, ma est-ce que
Non, non, pas ay doo bàyyi si.
Est-ce que am na ñoo xam ne dañ leen a bindal livre?
Xam nga tey léegi baatu ndumbelaan, baatu ndumbelaan.
Man Saara dama
Boo xasee ba tudd ndumbelaan,
dama ko yërëm. Non, non, Dama ko yërëm Vraiment, vraiment, vraiment.
Xam nga luy ndumbelaan? Xam nga luy ndumbelaan? Maanaam boo ko doon andi ci français mooy jungle. Fa rabu àll ya daje.
Jungle.
Fa rabu àll ya daje.
Ok.
Mooy ndumbelaan. Boo xoolee seen du ay bukki nga gis naa ay bukki kay bu ak i saafaandoo ki ñay kay bu fa jaan génnee.
Mais Daouda.
Bu jaan rëccee dugg ci biir kay.
Mais Daouda.
Lu dagg monom jay fekk.
Daouda.
Ñoom ñoo tuddee ndum xam nga gis nga émission.
Daouda. Daouda.
Soo koy tuddeeti, da nga war a laaj professeur Massamba Gueye. Wala nga woo saa wolof.
Daouda.
La neexee xeeb ko ci.
Daouda.
Non, non, non.
Daouda.
Loolu mooy
Daouda, Daouda, nee naa la problème mu Sweet Beauté ba mu tàngee.
Non, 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 xam nga Xam nga wax ji.
Ñoom ñëpp ndumbelaan lañ daw si.
Ba ça Ça yeggale.
Wax ji mooy.
Ba affaire yi tàngee, ba affaire yi tàngee, ba affaire yi tàngee, ba affaire yi tàngee. Mën nga googliser nga xool ba affaire yi tàngee. Ba tàng laa la wax, ba tàng.
Waaw.
Ñoom ñooñu ñëpp ba kaawu Sweet amee.
Waaw.
Ca ndumbelaan lañ daw.
Ok.
Pour mën a yuuxu nit ñi dégg leen.
Ok, léegi.
Kon donc nag am na loo xamante
Xam nga am na benn internet boo xam ne
wax si sa
Lan la?
Xam nga nag Daouda, tey sa émission bi.
Non, non, non,
Tey non, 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 sa émission dara baaxu ci tey. Wallaay dara baaxu mënoon nga am débat bu neex tey, débat bu constructif bu am solo.
Waaw, merci
Mais nan la nan la nan la ñu amee débat bu constructif te ki toog war a tey yow nga war a toog ñëw am apporter ay illustration concrète si la ñuy wax.
Non, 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 man jàppoon naa ne man Nit ñaa ngi xool fa nga jógee, fa nga rëccee, nit ñaa ngi lay xool. Bu ñu ñëwee danañ la àtte, danañ xam.
Léegi saa yeggale ma ñëw ci ma ñëw ci Bougane waxoon Touba Mbacké bi.
Ki nga dajeel ndax wax na nangam nangam ak yooyu. Gis nga am na benn internet bu tudd xam sa bopp.
Lan la wax?
Saraxu kër gi.
Oui, lan la wax?
Dégg nga ko.
Lan la wax?
Maanaam gëm sa bopp bokkul ci baataani wolof. Du lu kenn di wax. Nit du gëm boppam. Waa léegi moom daa gëm boppam Bougane. Ñi ci des ñoom lan lañ moom? Ay bàyyi ma lañ, maanaam ñi ko topp. Maanaam pour ma wax la ne amul sens.
Li mu waxoon daaw ci màggal gi daaw.
Lan la waxoon daaw? Dama ko xam.
Naka ni daaw bu fekkee ni assainissement Touba bu dee état bi réglé wu ko, màggal gi dina fexe ba dina liggéeyante ay investisseurs chinois pour mu jàppale ko pour ndoxu Touba bi dañ.
Ah, daa gis gaa yi ne ci rek. Man de loolu wax dëgg yàlla man dàquma ko parce que war nañu mën a yegg ci Sénégal wuti investisseur noye bu ñu ñëwee nag nañ ko ànd ak état quand même wala nangam. Loolu moom ndoxu Touba suñ Touba la ñun ñëpp, maanaam Bamba ñun ñëpp la demaloon géej. Man yooyu awma ci problème. Mais li ci am solo mooy 10 at ak 2 a ngi nii bi sëñ Sidi Mokhtar di yëkkati 1 milliard di ko joxe.
Di nga non di nga defandi ci.
Man mën naa la wax ne bi sëñ Sidi Mokhtar joxe, maay troisième sénégalais bu yëkkati ci ñu ma dégg ñëpp officiel, parce que Sen TV la woon booba Midina. Pape Cheikh Diallo fa woon ak Mamadou Mansour Diop. Fekk ma wooroon benn lundi, ñëw gàddu sama 100 000. Keroog damaa fekk jigéen gu waa yalwaani ànd ak doomam ba ñëw, moom lan la participer ginnaaw sëñ Sidi Mokhtar, kooku 100 dërëm la joxe. Ki joxe 100 maa ci topp. Boobu ba léegi plus de 700 milliards ñu ne dañ ko débloqué pour inondation nangam. Sëñ Sidi Mokhtar la mu joxe woon non régol yoo xam ne dañ ko commandé woon pour Touba sax, dañoo mujj di ko fekk fii ay Pikine ak ay nangam. Kon tey li Cheikh Tidiane Dièye jógtee nii, suñ ci nekkee fii ak jamono yu néew dana saafaraw. Ci côté boobu nag, muy même bu doon yéene la bu ko état Sénégal rek xaj na loolu mu wax. Moo tax opposition baax. Loolu mu waxoon daaw dafa challenger état bi bu fekkoon ne seen xel nekku ca. Parce que loolu la ñuy xaar ci opposition. Mais opposition bul ñëw rek nekk suiveur wala nangam, lépp looy xool tànk booy yëkkati da nga ko war a xoolal sa bopp. Maanaam yóbbunte galgal ubut làmb. Da ngay fekk benn Pape Malick Ndour boo xam ne day tappale di nangam, yow nga sóobu ci tappale yooyu, moom mën naa génn bala fa.
Comme moom day libéré wu léegi.
Non, loolu du waaw, ñun dañuy libéré wu. Tëjal sa émission bi daa gudd. 2 heures de temps doy. Sànq moom lañ ma nga baal ma rek foofu sànq, voilà, maa ngi wax à travers ñi nga xam ne dañu kii. Dama nekk ci benn émission sànq, heure bi jot comme ni gars yi duñu kii affaire bi, nga amaat rendez-vous te man du ma tooñ ceddo laa.
Dëgg la.
Ci noonu may jóg waaja chroniqueur ba, pourtant ñoo bokk fuñ far, lu ne wax na ma, nee na damay blanchir, blanchiment d'argent, lu ne waxal na ma ko, mooy rakku Souleymane Faye bi, maa ngi koy jaajëfal. Te dama wax benn erreur rek. Ma joyanti ko parce que Non, gis-gisu lanceur d'alerte yi.
Tegal naa ko.
Baal ma kii.
Justin. Non, ay waay ngeen,
ci la amul ni mu ko déggee moo baaxoon, mu jàpp ne comme boo amee dara rek ñëw jox ko benn. Ma ne ko loolu day nekk di délation, maanaam da ngay dem jébbal ko OFNAC wala nga dem jébbal ko ñeneen ak ñeneen, ñu noté ne yow la. Suñ demee ba lijjanti mu doonoon 1 milliard, ñu mën a yëkkati sa 10 % jox la ci pour état. Léegi loolu ma koy dimbalee, ndeke moom dafa jàpp ne xaj na da nga koy jaay ne ko. Léegi nag bu ma génnee émission bi jeex, ma génn di dem.
Juste.
Caméra bi, waa ji ci foofu mi ngi ma naan ma da ba dana ma nii, ma taxaw ba ne ma demal. Man pour man moog réalisateur bi déggoo nañ, ma jaar traversé ci ginnaaw. Waaye ndekete ma nga dem jàpp sama der bi. Bi ñuy laaj affaire Kocc, mu naan am na chroniqueur yoo xam ne dañuy ñëw seen chemise naan xam naa la booy def yenn yi sax sa chemise sax warta set, ndaxte da ngay liggéey pour askan. Am na ñoo xam dañuy ñëw fii di jaay ne dañuy yor xaalis, dañuy blanchir. Mais baal naa ko, man aw ma yooyu problème. Mais pour wax nit ñi rek, par respect ci nit ñi, man débat damay commencer heure, day jeex heure.
Non, t'inquiète, dina jeex heure incha Allah.
Maa ngi tuub.
Jaajëf Justin. Xanaa di nga wax ci après ci ministre de la justice bi nga xamante ne dina ubbi enquête yi par rapport ak kii. Waaye léegi dama léegi ci président Bougane li mu waxoon ci problème mu Touba yi, bu fekkee ne état bi dina.
Bon, ay chinois nga wax sax, mais du ay chinois.
Ay lan la?
Ay espagnol.